Daanaka jërul ma ci doole parce qu'il a tout dit vraiment. Alors man li ma la waxoon démb, yaakaar naa xaw ma démb la, xaw ma barki démb, je t'avais dit que ni l'affaire Farba Ngom, man dama jàpp ni c'est un pur cabale politique boo nga xamante ni si moom moo ci am. Mais nit koo àtteegul, amagul jugement, amul condamnation, amul dara, nga jël ko téye ko ci kaso bi ba léegi nii mënaguñ ko bàyyi ba ñibbi, mënaguñ ci wax dara. Man je pense que là aussi c'est une injustice boo nga xamante ni mu ngi reen ci dëkk bi te xaaruñu ko woon ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk. Ba ñëw ci Farba Ngom dëggantaan, damay am lu ma la rappeler un peu. Ñoom ñoo fi ñu fi ne woon président Diomaye sax benn émission bu ñu ko invité woon boobu mu ngi opposition, moom mu ni Sénégal waratuñoo toll foo nga xamante ni si, wala sax Afrique waratuñoo toll foo xamante ni say day jàpp ni tëj ko ba noppi di ko doog a wax lii la topp, di ko doog a chargé. Moo fa woon jàppoon nañ nag ñoom bu ñu dikkee ci pouvoir bi, genre méthode yi mu ngi doon am dootu am. Beneen bi topp mu ni beneen bi topp, yaakaar naa ñoom bi ñu ñëwee ci li nga xamante ni si moo di pouvoir bi, même pas un mois lañ fi def, ñu daal di def li nga xam ne moo di assise de la justice. Assise de la justice yi ñu toog réunion ko, woo ñëpp ñi nga xamante ne si ñoom xëy na dañuy yëngu ci wàllu justice, seen xel màcc na ci li nga xam ne moo di réforme ci wàllu woowu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu dañuy incerner li nga xam ne moo di juge des libertés et juge de détention. Rapport yooyu noonu, président mu ni ba léegi ni mu ci kaw table ba, conclusion yi mu ci moom. Président lan lay xaar pour appliquer li nga xamante ni si moo daal di nekk li jógee li tukkee ci li nga xam ne moo di bi li assise de la justice? Parce que assise de la justice waxoon nañ ci du am ay détention arbitraire, waxoon nañ aussi ci ñu bëri, même ñoom bi ñuy nekk opposition waxoon nañ fi dañ fi dindi yenn articles yi nga xamante ni si jàpp nañ ni c'est un peu banal, lu ci mel ni article 80, article 251, article 256, yu mel ni ay délit d'opinion entre autres. Mais tey ñoom bu ñu dikkee, le plus souvent li nga xamante ni moo ñu gis ci ñoom mooy que ni li ñu doon tere ak li ñu doon bañ ba njëkk doon ko ŋaññi ci nguuru Macky Sall, loolu la ñu gisaat ñu di ko répété. Kon je pense actuellement justice bi dëggantaan, il faut oser dire la vérité, justice bi, li Wolof Njaay di wax ni njaw des na xambin, waaye loolu moo ci am. Am na ci loo nga xamante ni si war nañ ko cee mën a defaraat baax a baax. Sur le cas de Farba, le professeur Amsatou Sow Sidibé bind na benn bataaxal. Déjà ñoom bu ñu demee ba doonte ni sax lettre bi bari na ay lu ci ñi ŋaañ, parce que yaa ko mën na cee boole ñëpp. Mais comme noonu la ko bindee, mënuñu ci dara. Xëy na kon liberté Farba Ngom moom moo bokk na ci li ko ci gën a yitteel, ndax wér-gu-yaram bi nga xamante ni si daal dinay xaw a tega témbe depuis un mois, depuis le 7 août ba léegi ñuy wax ni Farba dafa feebar. Ñu demandé ay rapport expertise médicale, ñu defaat contre expertise médicale, la même chose, ce sont les mêmes résultats moo daal di génnaat. Ñu gis son avocat Moussa Bocar Thiam, l'ancien ministre, génne ci wax ne mën naa am li nga xamante ni si moo di mort subite. Actuellement Farba est gravement malade, actuellement il est en danger. Mais bu ñu demee ba son avocat wax la lu mel noonu, bu ñu demee ba des médecins certifiés, quatre médecins def benn rapport, lépp même résultat moo génn, xanaa nag yaa xayti Farba lu ñu ko bëggal? C'est la question que je me pose. Est-ce que ñoom nekk Farba Ngom ci biir prison bi moo nekk li nga xamante moo nekk la volonté d'un prince, wala bokk lan exactement moo xew ci biir dossier Farba Ngom? Ndax koo xamante ne si bi ñu ko njëkk a jàpp, pare woon nañ pour garantir, joxe caution pour mu ñibbi, ñu ko àlla mik yow Farba ci biir kaso bi ngay des. Wax premier ministre waxoon na fii ni Farba Ngom bii mooy sa mujjantalu campagne. Est-ce que bii moo nar a nekk mujjantalu campagne am? Je ci kaw suuf, je ne sais pas. En tout cas xaw ma dara, mais en tout cas wax jooju nekk na loo xamante ne si tey na xel, te communication la boo xam man dama jàpp ne erreur communication la boo nga xamante def na ko ni dina ko topp ba jusqu'à la fin de sa carrière politique. Leen li topp mooy l'affaire Farba Ngom. Gis nga li xaalis bi wax rek, gis nga bu ñoom bu ñu xoolee ba Farba Ngom ñàkk bakkanam ci kaso bi, kenn ñaanu ko Yàlla te soote woon ko régime bi. Li ma ci mën a xam mooy la tristesse sera profonde, les conséquences seront énormes. Loolu moom bay boo ñu xam ko, te dina nekk loo xamante ne dina metti ci pouvoir bi. Waxuma nag jabootu Farba, waxaale mu leen, mais pouvoir bi dina metti ñoom, parce que dara gënta nekk une honte de la démocratie, dara gënta no nekk une honte ci li nga xamante ni si moo di réewum Sénégal, un pays de la teranga, dëkk boo xamante ni c'est une vitrine démocratique. Tey ñu dem ba ni am na benn politique, am na benn woy politique boo nga xamante ni si dafa feebar ba tollu fenn fi ñu lànk duñ ko génne. Farba tappalewul, bokkut ak ñi nga xamante ne dañoo dem toog ba Grand Théâtre ni ñun dara dal joor bu gaa yi ne ñëw dañuy doxalee day doxalee. Non, non, kaay bokkul. Fekkee ne yow da nga jàpp ne yow li ngay def moom la ñëpp di def, nit ñi bokkuñu, li nekk ci yow nekkul ci kaneen. Là aussi il faut ñu xam ko, mais waruñu mën a jàpp comme ne da feebar. Man boog, man personnellement, man vraiment moom du ma gënal. Il faut libérer Farba Ngom, bàyyi ko mu dem faju ji. Déjà yóbbu nañu pavillon spécial, ñun pavillon spécial bi sax àndut ak li nga xamante ne si moo di wér-gu-yaram. Mais kay bracelet électronique lan lay jariñ?
Résidence surveillée yi ñuy wax, lan lay jariñ? Duñ ko fa yóbbu, Farba tu façon mun leen rëcci. Farba mënu fee dem États-Unis te duñ ko jàpp buñ ko bëggee jàpp, mënu fee dem Canada te buñ ko bëggee jàpp duñ ko mën a jàpp, mënu fee dem Maroc, mënu fee dem fii ci àdduna bi. Police Sénégal dara ump leen. Farba bu génnee réew mi suba, buñ ko bëggee jàpp ginnaaw suba dañ koy jàpp. Ñoom ñoo yor état, ñoo yor le pouvoir, ils ont tous les pouvoirs pour def lépp loo bëgg nañ koo def. Mais cette injustice là, il faut la arrêter, il faut l'arrêter. Gis nga jaay doole gi ñuy jaay nii, bu ngeen ko bàyyiwul moo leen fi nar a jëlee. Macky Sall bu fi nekkee di tëj du ubbi di def lu ko neex, Sénégal du ñoo xëy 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 ni ko Macky da nga ñuy abal. Wade boo ñu bëggee imposer doomu Sénégal, dañoo xëy ni ko da nga ñuy abal. Pourtant Wade, Sénégal ñoom ñoo ko woon ni ko ñëwal ñu fal la, dem jëli ko pour mu ñëw ñu fal ko. Mais teewul bu ñu ko bëggee génne, dañoo dem voter ci urne yi, dem génne ko. Ñu nga le peuple sénégalais est très mature, loolu là il faut le savoir. Nekk fi nga ni da nga am légitimité populaire, yaakaar Sénégal dañ la bëgg ba tax ngay def loo neex, di jaay jomba ñaaw, yaakaar ne yow da nga moom nit ñi. Loolu noonu ça ne marchera pas, wax dëgg Yàlla, ci dëkk bi. On est dans un état de droit, il faut respecter les principes de la démocratie et il faut respecter li nga xam ne moo di les libertés publiques. Mais là il faut vraiment être inquiet, comme ni ko Maïmouna Ndour Faye waxee, bu fekkente ni si justement ñoom justice moom lañ jël ba ko def premier pilier boo nga xamante ne ginnaaw premier ministre moom mooy topp, comme si que ni les Sénégalais ne comptaient pas, comme si que ni Sénégalais ñoom daal dañ fay nekk justement ñu teg leen fii, amalu leen benn njëriñ. On doit voter pour Pastef pour que ñu saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe Sénégal, mais pas pour justice boo nga xamante ne si day jël di dal ci kaw nit ñi. Lii kenn xaaru ko woon ci sa régime Pastef, rawatina ñoom ñi nga xamante ne dañoo am ay antécédents avec la justice. Ku ne gis na fi ñu jaar ak justice, noot gi ñu leen doon noot, jaay doole gi ñu doon jaay doole, moo tax Sénégal yi génn faral leen, ànd ak ñoom ne Macky Sall bu ñu ko seetaanee ni mu def Khalifa, ni mu def Karim, noonu lay def Ousmane Sonko. Kon nag loolu rek waroon naa tax ñoom seen yaram daw, ñu dellu si seen xel, ndax nguur géppay jeex, nguur gu suñu borom rek mooy jeex. Il faut libérer Farba Ngom une bonne fois pour toutes, te lii mooy dëgg.
Ok, dañuy ñëwaat ci yow. Sana Aji, pour jeexal, naka ngay comprendre Ousmane Sonko ba mu feebaree ci jamono yi nguuru Macky Sall, pavillon spécial dañ ko yóbbu? Mais bii pas Farba Ngom feebar naa feebarul, ce que les médecins ont attesté mooy dafa feebar. Mais ñenn ci APR li ñu jàpp mooy ñi siy wax nañ ko yóbbu pavillon spécial sax bëriwul, nañ ko libéré. Est-ce que loolu tamit régime bi amu ci beneen perception que ne nii dans l'angle politique lañ ko bëgg a jëlee?
Information yi mu doon jox ni Farba mu ngi woon pavillon spécial. Pavillon spécial bu jëmam moo ko arrangé, moom méngoowul ak wér-gu-yaramam, dañ ko war a génne mu dem liberté provisoire ci boppam, mu dem faju ji.
Mais pavillon spécial dañ fay faj nit, n'est-ce pas?
Mais dafa war a génn ci boppam, dañoo bëgg mu génne. Moussa Bocar Thiam loolu la wax, dañoo bëgg mu génn, mais nañ ko libéré, nañ ko may liberté provisoire mu dem ñibbi. Cheikh, yow tam loo bëgg a dégg?
Non, dam lay non, dam la laaj, dam la ne n'est-ce pas faj bu mucc ay moom la ñuy jëf te diwaanu pavillon spécial? Parce que pavillon spécial, su ma jumul, ci principal la ne, loolu laa lay laaj.
Waaw, ci la nekk, waaw, bien sûr. Mais est-ce que fii la, est-ce que mën nañ ko fajee fii?
Laajaat naa la ko.
Man kay li ma wax leen, est-ce que mën nañ ko fajee fii? Est-ce que mën nañ ko fajee fii?
Ñoom de laajoon nañ pour ñu yóbbu Ousmane Sonko à l'extérieur.
Ah, man de dama gis ne pavillon spécial dañ fay faj ay
Ñoom laajoon nañ ko de. Ñoom laajoon nañ ñoom ci kaw Ousmane Sonko, ñoom laajoon nañ, ay jabaram laajoon nañ pour ñu génne Ousmane Sonko yóbbu ko à l'étranger.
Bu ñu demee ba ñu la
pour mu dem faju foofu.
Ah oui, bien sûr, Loolu lañ bëgg.
Te boobu te loolu yëpp ay tappale la Non, mais ay tappale la.
Mais est-ce que génne woon nañ ko? Non, dama lay laaj, bi ñu ko doon wax ay Ousmane Sonko, est-ce que génne woon nañ ko?
Ay tappale la woon. Xam nga Ousmane Sonko, c'est que Ousmane Sonko, pour reprendre la parole, moom moo ba mu demee fële Arena. Bien avant loolu noonu, Pape Alé defoon na fi interview. Pour wax na rek Sénégalais yi du ñu sax déglu ak seen xel. Anna Diamanka ñëw jàkkaarloo les Sénégalais, ne Ousmane Sonko dafa commencé sax am insuffisance rénale ba benn côté bi sax ça ne marche plus. Mi ngi commencé di mel ni luy paralysé, ba mu naan Ousmane bul wax loolu, loolu ça va passer. Loolu Sénégalais defe naa kii gàmmu pa bi bu daaw. Sëñ Moustapha Sy ñëw toog ne loolu yëpp ay stratégie la woon. Ousmane ñëw, Sonko ñëw confirmer wax yooyu noonu à Arena pour wax ne loolu yëpp ba mu ko doon def dara dalu ko woon. Moom mi ngi nekkoon ci benn presque benn hôtel 4 étoiles, xam nga, ñu teg ko dans de bonnes conditions, yor téléem, yor chaque jour jour ñoom ñëw visitam yi di ñëw normal, jabaram yi di ñëw normal. Xam nga loolu yëpp moom condition yooyu la fa amoon pour wan na rek yërmande sax Macky Sall. Te il paraît que sax Macky Sall buggul woon sax tëj Ousmane Sonko, mais da doon bàyyi justice def liggéeyam. Macky Sall buggul woon, je précise bien, buggul woon ñu tëj Ousmane Sonko, mais doon bàyyi justice def liggéeyam. La preuve, Aïssatou Tall wax na ko, Ousmane Sonko avant ñu ko doon yóbbu prison ba, dañ defaraat fi ñu ko waroon def, dañ ko peinturaat, jëndal ko ay matériel yu bees, ay meubles yu bees, tegal ko.
Kan exactement?
Aïssata Tall boobu moo nekkoon ministre de la justice.
Ousmane Sonko, il était bien en prison, il était bien.
Defaral ko kan?
Defaral ko place bu baax.
Ousmane Sonko, il était bien.
Mi ngay wax ne day tappale.
Ba nga xamante ne moom bu soxlawee Jomaay day ne woo leen ma Jomaay, ñi génnee Jomaay mu ñëw fekk si ko, ñu toog waxtaan, teg seen stratégie, Jomaay delluwaat. Loolu du samay wax. Ousmane Sonko moo ko wax.
Non. Tappale bi nga wax ci Ousmane Sonko. Bi nga ne Non, de ce fait, xam nga sëñ Mansour wax na ne sëñ Moustapha Sy.
Mais moom moo ko wax. Tactique la woon.
Wax na ne tactique de jeu la woon wala stratégie. Léegi question bi ma lay laaj mooy lu toll ni pavillon spécial, Ousmane Sonko bu dee dafa doon tappale, sëñ Moustapha Sy wax ko, tey nga ñëw nga ne tappale boobu moom nga gëm. Est-ce que médecin yi cuunee nañ ba nit buy tappale duñ xam ne tappale la am déet? Te gisoo moom médecin bu génn bind ne feebarul loolu.
Mais Cheikh, ndey mbili gi moom moo toog wax lu muy wax. Loolu ban jugement nga ci bëgg ñu génnee ko ci? Moom moo toog wax ko ne loolu yëpp ay stratégie la woon pour mën a génn ci problème bi nii. Ba mu génnee, moom moo wax ne loolu yëpp ay tappale la woon. Te je rappelle que ni tappale yooyu noonu moom moo causé la mort de ces 80 83 xaw ma 84.
Comment?
87.
Comment?
87 jeunes. Looloo taxoon ñoom ñu doon manifester que nañu libérer Ousmane Sonko parce que bu yàggee sax dina dee. Bu deewee projet bi day nërmeelu. Affaire yu demee noonu. Looloo taxoon booy inconsciemment ñuy dem di manifester wu ba mu am ay mort.
Ok, am na solo. Ñu dem ci beneen ponk. Ki lee di Alioune Tine ci duñ génne ci milieu carcéral bi, maanaam ci diwaanu détention yi, dafa génn mu ne ça doit être maanaam banni. Tey ñu gis ay ñoo xamante ne ñu ngi ci prison bi di dund paquetage. Man sax la ma ko gën a gëmloo mooy que ne démb Bassir Fofana dafa wax ne bi mu demoo ci kaso bi, Abdoulaye Ndiaye bi mu ko séenee rek dafa wàcc lalam jox ko, mujj dem ca fi ñuy paqueté nit ñi. Est-ce que ñi nga xamante ne si biiroon nañ même sort bi, tey war nañ di dem exemple di bañ a xool condition yoo xamante 37 prisons, lu toll ci 15 000 prisonniers, lan moo war a doon état bi njàngat bi mu ci war a am?
Xam nga, man dama jàpp ay nit yu mel ni ay Alioune Tine, man pour man ñoom waratuñ sax am kàddu ci réew mi quoi, parce que tey jii am na situation yu bëri yoo xam ne tey ñu ngi koy dund, des personnes comme ñoom.
Non, il a dénoncé, hein, il a dénoncé.
Non, il a dénoncé, bien sûr. Loolu la waroon def ci kaawu jamono yi Ousmane Sonko, parce que moom mi ngi doon dem seeti Ousmane Sonko, xam la vérité vraie te mosu ko wax. Donc moom dama koy mettre dans le même sac ak ñooñu noonu. Tey Ousmane Sonko, il a raison sax ba muy nekk di leen utiliser mot boobu noonu di ko jox société civile. Dama koy jox dëgg, bien que daf leen manque respect. Bien que daf leen manque respect, parce que daf leen xam moom moo la daf leen pratiquer. Ousmane Sonko daf leen xam, daf leen pratiquer. Foofu dama koy jox raison. Alioune Tine, pour man tey waratuñ ko sax jox kàddu pour mu wax, ça nous rapporte rien du tout. Boppam la fi nekkal. Tey jii mauvaise condition yooyu noonu, Farba Ngom mi ngi améliorer les conditions des détenus foofu noonu via Ablaye Ndiaye boobu noonu. Am na ay chambre yoo xam ne ñu ngi koy nekkaat di ko réfectionné waat, def foofu ay indi foofu ay ventilateur, indi foofu ay matelas, indi foofu ay lits. En tout cas, ils essaient d'améliorer la condition de vie des détenus en prison. Parce que tamit nit ki tamit il faut nga nekk sur place, il faut nga dund yenn situation yi pour xam véritablement prisonniers yan condition lañ fa nekkee. Mais comme dama koy waxaat, Alioune Tine ak ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi nekk société civile, pour man amatuñu kàddu pour wax. Tey jii am na yeneen nit yoo xamante ni ils ont beaucoup plus de valeur que ay Alioune Tine ak certains ñoo xam ne ñi ngi nekk société civile bi. Ñoo ngi leen wax jox kàddu. Ñu wax leen, malheureusement duñ leen jox kàddu ñuy wax, parce que chaque fois c'est les mêmes têtes qui reviennent. Xam nga moom moo tax tey situation bi moom mooy parce que c'est les mêmes discours avec Alioune Tine. Moo tax ñi dund situation yi yëpp quoi.
Mais quand même vous appréciez li mu osé am courage joxoñ.
Waaw, non, du ma ko du apprécier loolu. Y a pas amul lu gën a normal li mu wax loolu noonu. Loolu man mun naa ko wax, yow mun nga ko wax, keneen mun na ko wax, ñi génn prison sax mun nañ ko waxal seen bopp, te ñi ngi koy waxal seen bopp chaque fois bu ñu génnee prison di ko wax. Bachir Fofana récemment wax na ko, Abdoulaye Ndiaye wax na ko. Donc moom kàddu man ça ne compte pas. Man ñi nga xam ne dañuy nekk di dund situation boobu, li ñuy wax laay gën a tenir compte que Alioune Tine li muy wax, parce que ñooñu li muy wax après loolu lay jël def ko synthèse rek pour wax ko. Donc pour man awma ci benn appréciation bi mu ciy wax.
Espérons aussi régime bi indi ci ay coppite, parce que ministre bi laataa moo wàcc nee na bëgg na tabax prison foofu ca diwaanu Mbacké.
Régime bi moom il faut Régime bi, man xaaruma ci ñoom dara. Bu dee pour defar prison yi la ñuy xaar, duñ ko fa def, parce que ñoom seen intention moom mooy jàppale responsable de l'APR, dugal leen ci prison, bàyyi leen dans ces mauvaises conditions là. Loolu mooy seen objectif. Donc pour ñu améliorer situation carcérale bi, non, du ci ñoom laa koy xaaree, xaaree ma ko ci ñoom.
Ah bon. Ah, ministre bi neen dina tabax kaso foofu ca diwaanu Mbacké, peut-être avec ça verrons pour gis ci ay résultats.
Dina tabax, def nañ pose première pierre.
Ah, mais toute production commence par une théorie.
Waaw, mais ça commence par pose première pierre ba pare.
Defaguñ pose première pierre, bëgg ñëw di wax na dañuy defar prison. Xanaa ñoom prison yi ñuy defar, xanaa après ñoom pour ñoom lañ koy defal ñoom seen.
Jërëjëf Sana, jërëjëf, am na solo bu baax. Aji, naka nga gisee li nga xamante ne barki Demba Ndiaye, Aïssata Tall Sall kii moo génnoon Amsatou.